ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 29 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 5 fan ci weeru décembre ci atum 2001. 29 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere ak wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef bisub fayantoo ba. Rabbi igfir lii xatiati yawma diin. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: neexal leen seen xetu gémmiñ ci socc, ndax mooy yoonu alquraan. Xadis bi albayhaqi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tayyibu afwaahakum bis siwaaki fa innaha turuqul quraan. Rawaahu albayhaqi.
مد سلامك بخير ودي لمن ما.